Ko may ko bopp muy nitu baatin, te yàgg naa ko wax, nee naa leen Youssou Ndour, gisuma fii ku ko ëpp xam-xam. Baa xam nga ne Youssou Ndour day seet te ci seetu lay seetee. Barki Seydina Muhammad, Youssou Ndour lu mu wax doomu aadama du dañ.
Visionnaire la.
Maa la ko wax, c'est un visionnaire. Yàlla dafa am lu mu ko defal. Mais dafa am foo xam ne boo tolloo ci réew, sa askan wàcc, ñëpp far foo xam ne fi sa population far, nga nekk porteur de voix. Bi jamono ji réew mi di tàq, tubay paate képp ci boole, tubaarkàlla macha Allah, réew mi di bax, xale yi di rayante, ñëpp di rayante. Comme yaakaar naa ne boo nekkee porteur de voix, am ñoo xam ne dañuy toog di def jugement de valeur, nga nekk nit koo xam ne boo nee dar l'international ñëpp déglu la, da nga war a génn far ak sa réew, defal sa réew wax. Waaye tolloon na foo xam ne ba réew mi daan tàkk, boo seetaanee télé ba kaa leen seetu lañ leen wax.
Kaa leen seetu.
Kaa leen seetu, ku seetu am 20, ku seetu am 10,000. Waaye jamono jooju ku jekk bay seetu. Ñu ne deeta, waay gis nañu plateau yi li daan am ci li nga xam ne mooy émission boobu. Li fa daan am, ngay gis ne membre li nga xam ne mooy Pastef, bu ñu fa ñëwee toujours humiliation moo fay am. Soo waxee mu mel ne ku lay xaar, genre Badara Gadiaga gi, sama ex waa classe boobu, boo xamee ne dañuy mel ne ku lay xaar. Ci saa su nekk, heure bu fa waa Pastef demee, mu nekk loo xam ne guerre la, comme complot la. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yépp ñoo ci teg seen bët. Ci ay wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju salte yoo xam ne dañ koy jëlee ci premier ministre du Sénégal teg ko. Bi Ousmane Sonko génnee, tuddul tur, dafa ne man ku ma xeex ma xeex la. Te nee naa leen Sonko ku koy songu, Sonko nànk, ndax ku ko songu daanu.
Kuy sonk Ousmane Sonko mu
Kuy songu Ousmane Sonko, songu ko nànk, ndax ku ko songu daanu, baatin ba daa diis. Ah, déggoo li ma la wax? C'est un visionnaire, c'est un missionnaire d'Allah. Yàlla suñu borom moo ko yónni pour mu sauver Sénégal. Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne dafa ñëw ci réew mi te ñaamaane yaraane suudu Allah mu ne yor ma dara, mais ñëw leen ñu ànd réew mi. Asie di ko cotiser, Afrique di ko cotiser, monde entier di ko cotiser, di ko jox, ndax c'est un visionnaire. Yàlla suñu borom moo ko yónni. Tubaarkàlla macha Allah, pour mu ñëw taxaw li nga xam ne mooy réew mi. Léegi bi loolu amee, Abdou Khoudia, bi ñu taxawee ne man ku ma xeex ma xeex la, ma ne ko laay Sonko jarul ngay wax, ndax yow ku la xeex Yàlla xeex ko. Te gis nañ ba mu waxee léegi ñu ëlbatikuwaat ne amuñu ku leen jàppale. Mais télévision ku ko xam, xam nee na ci ay publicité lay demee.
Tout à fait, ouais.
Télévision ku ko xam, xam nee na ci ay propre kiyam lay demee, ay affaire am lay demee. Mais Ousmane Sonko ku ma xeex ma xeex la boobu mu wax. Ousmane Sonko jotagu leen xeex te xeexu leen, ñoo xeex seen bopp ndax problème salaire la ñu am.
Da nga jàpp ni loolu bokk na ci li tax ñu am.
Déedéet.
Waaw.
Ousmane Sonko xeexagu leen di.
Ah bon?
Wali wali yabe bi. Seet naa seet naa bi. Borom baatin bu diis bi, ki nga xam ne bu nekkun Yàlla ne fa yakun. Ki nga xam ne bi drapeau bi bëggee wadd moo taxaw téye drapeau bi, kooku xeexagu leen. Te du leen sax mën a xeex. Ku ma xeex ma xeex la, façon de parler la. Ñoom ci seen bopp ñoo am problème personnel. Te Abdou Khoudia, damaa tëdd ba fajar ñu wax ma ko, comme nañ ma wonee woon tawatu Pape Cheikh Diallo. Ma génn dama gis Pape Cheikh Diallo feebar.
Feebar waay.
Amee métitu biir, ma gis ay seytaane nangama nangam am ko. Noonu lañ ma wonaatee TFM war tegal ma signal bi ne dañoo am problème nangam ak nangam. Ba waa ji sax lu ci bëri du nekk fii, day dem bitim réew, ki moom TFM day dem bitim réew di tëgg ay soirée yoo xam ne nit ñi duñ ko yëg. Waaw, ñu wan ma ko, ma génn wax ko, def ko li nga xam ne mooy révélation.
Révélation, ok.
Pape Cheikh ci la génn. Mooy première révélation ma ci def. Wax ci ne dañu am problème salaire.
Problème salaire.
Ma ne la des na dina am ay nit ñoo xam ne dañuy génn bay marche di wax. Te yaakaar naa ne problème salaire yi bari na. Yi xewoon bari na. Pape Cheikh Diallo bañ koy décroché wax na ko 40 millions lañ ko jox ko oto ak yooyu. Loolu tam bu yàggee boobu xaalis bu bari bu yàggee tamit lu muy nduru ci télévision, ay yenn salaire yoo xam ne da nga koy dégg ñu naan ay ñi ci gën a ndaw la 800 000, ay 4 millions, salaire 3 millions, macha Allah, kenn soxorul nag, kenn iñaanul. Waaye ñi ñu koy fay Yàlla na leen rees. Waaye loo tax ma ne la caq ba dagg na, waay caq dagg na de.
Càkk dagg na.
Parce que ñu gis état bi fi nekkoon wane ginnaaw, ñoom ñu commencé di am ay problème. Lan moo ko waral?
Donc nooy ñu état bi jox publicité, cela veut dire que bëgg nañu ndimbal.
Waaw, na leen état bi jox ay publicité. Lan moo tax ndawu état ba, buñ heure buñ fa toogee tey ñu taxaw acharné wu seen kaw di leen wax ay bal? Ndax télévision fii ñaata télévision ñoo xam ne tey bi dëkk bi di tàq dañ daan taxaw di wane li fi am. Waaye da nga daan gis jamono yooyu bi mu fi amee, TFM daaw ñu ci dugg, daaw ñu wane, daaw ñu wax, daaw ñu génn wax dara. Da nga daan gis ñu toog seen toog rek, seen toogaayu grand monsieur. Doo leen dégg ñu communiqué.
Mais soxla ñu woon ndimbal, mais jamono ji soxla nañ ndimbal, gisoo ñu jàpp ci aussi.
Waaw, jamono ji soxla nañu ndimbal.
Loxo,
Waaye dama lay wax ne Abdou Khoudia, la force restera à la loi. Nguur kenn du xëccoog moom.
Dëgg la.
Nguur kenn du xeex ak moom. Yàlla suñu borom moo leen ko defal, ñoo leen ëpp kàttan. Ku ñu bëggoon jagat ñagatee tey ak noo mënta toll, tolloon na building Maginot wala nga toll ni building administratif, li ñu la bëgg a def tey dañ la koy def.
La force restera à la loi. Kon nguur kenn du xeex ak moom.
Dëgg la.
Kon tey gis nañu Amadou Ba ba mu fa demee tey di wax. Kaddu yu ñaaw yi nga xam ne moom lañ yëkkati te ba Badara Gadiaga di wax, dañoo bàyyi Badara Gadiaga wax di n'importe quoi ba mu nekk bi Amadou di wax, ñu taxaw di wax ay wax, ñu wax ay xale yàqataan. Kilifa gu mel ne premier ministre, loolu waruñu ko bàyyi sax wax yenn wax yi muy jaar ci télévision. Abdou Khoudia, yenn paroles yi nit waruñu ko bàyyi sax muy jaar ci télévision. Bi ñu waxee loolu ba pare, nekkul loo xam ne benn yoon la. Def nañ ko ñaar, def nañ ko ba ñett. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne ka fay dem muy man sama morom, dañ ne Amadou Ba dafa war a bàyyi dem TFM. Parce que heure boo demee, humiliation nga fay am. Parce que tey jii ku la saaga saaga ko, ku la xas xas ko, mais nga jéggi Amadou Ba.
Tout à fait.
Dem ba ci ki nga xam ne mooy premier ministre du Sénégal, wax ko di n'importe quoi. Diffamé ko, déformé ko.
Déformé ko.
Léegi nag boo ëlbatikoo nag ci loolu, nañu waxante dëgg, kii nga taxawaat def say communiqué, def say yëf. Léegi nag nguur nag li mu am moom tamit moom la am. Yow tamit dangaa nekk ba ngay ubbi sa télé bii presque ñaataat boobu Ousmane Sonko xalaatul woon ne sax xanaa ne dina nekk candidat bay nekk premier ministre bay yebal président. Parce que moo lay wan ne boo nekkee ci réew, surtout nga nekk porteur de voix, da nga war a yemale def ay yëf. Du dëgg? Te waxoon nañ fi ay taxes yoo xam ne rek leen ko yoral. Moo tax ma ne la ah, lu mujj ci jaay sax.
D'accord.
Waaw.
Mais Ngoné, Sénégalais yi seetlu lañ ne depuis bi fa Kouthia jógee, problème dafa am TFM. Ban jàngat nga ci am?
Waa, chaque jour dama koy wax. Gis nga, par yenn saa yi nga def nit ki dara. Abdou Khoudia, tey kër gi yëpp niñ fi doon liggéeyee te fii nii ci Feeling Dakar, Yàlla mën na def muy yow mii sa jëmm ji, sa wërsëg moo fi ne, moo waral muy dox. Yàlla mën na def ne wërsëgu borom kër gi la, Yàlla mën na def wërsëgu keneen la.
Keneen, ok.
Mais par yenn saa yi nit ku la sonnal, ñaqal la, nga xool ci nga xool Kouthia li mu daj. Te problème bi jotewul ak télé bi.
Déedéet.
Ay problème personnel la. Mi ngi mel la Abdou Khoudia, tey ma jote woon ak yow. PDG woo ma ne ma Ngoné dàq naa la. Ndax Abdou Khoudia nga joteel, mais loo xam ne ay problème personnel la. Le linge sale se lave en famille.
Tout à
Te am na nit ñoo xam ne ku la sonnal, ñàkkal la, ak mbir mi nu mu demee ak Kouthia ni mu feebaree, ni ko affaire bi traumatisé mu tëdd, waaye amaana tey ndax Kouthia bi télé bi doo ko taxaw, Kouthia fa taxawoon ah. Kouthia taxawoon doon dem fu ne partout dans le monde, doon jaay carte yi. Taxaw def publicité ba ñëpp xam li nga xam ne mooy TFM. Waaye bu problème amee, coow am, ay mbir am, tubaarkàlla macha Allah, nga xëy nit ki rek dàq ko, ignoré ko. Te bul xam ne kooku ndax baatinam wala rawxaan bi mu àndal bokk na ci lu mu téye. Par yenn saa yi mooy li ma la wax, góor takk jabar, nga yaakaar na yow la, jabar ja ñëw indaale wërsëgam.
Wërsëgam.
Nga xëy toroxal sa jabar, takkal ko jabar, wala nga xëy humilier ko. Kooku dem yoonam, maa la ko wax, nga fay.
Commencé am
Su ko defee nga fay am ay jafe-jafe, te fekk na ndaw si nga toroxal ci wërsëgam nga doon dundee.
Wallaahi.
Te Kouthia wërsëgam dafa bokk ci lu ànd ak TFM.
Dëgg la.
Barke Seydina Mouhamed. Moo tax dama naan la Nduura Waali Mbergaan, fexeel noo dimbalee Kouthia, nga xëccaat Kouthia, indiwaat ko ci biir kër gi, nga xëccaat Kouthia, parce que la la dal rek sa jabar jël say audio tasaare rek. Kouthia li ko dal ci mag kilifa rek. Billaahi wallaahi.
Doyoon na sëkk.
Loolu rek doy na naqar. Nga boole ko nit ki ne ko demal toog ba pare. TFM, ñaata nit la ñuy frigo di leen fay?
Bari na waaye.
Ñaata nit la ñuy frigo ba pare di leen fay ay millions? Imaginer que nga frigo fay ko. Weer bi dee nga jox ko salaire u 202 millions. Que nga frigo fay ko te fekk ne contrat moo leen boole. Soo xëyee tey dagg contrat ba, mun na la attaquer justice. Boo tax ma lay won ne ku jàpp ne tey day neex, continuer ba ilaa yow mi diini, kon ëllëg du añ du réer te jar naa sédd.
D'accord.
Barki Rasuul la.
Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Donc bu jógee foofu dañuy dem ci ki nga xamante moom mooy Doudou Coulibaly. Je pense que xam nga ko, moo nekkoon ci télé bi di Public SN. Naam, mu yëkkati woon ay kàddu. Donc dégg nga lu mu wax ne ñi daje woon.